Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ñi bàyyi xel dañuy déglu ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di del siwaat ànd ak yéen ci waxtaan yi seq ak yéen muy laayante biir. Tey nag mbokk yi, lii laa indi ngir ñu waxtaan ci. Yéen ñi jàng mën a liir, xam arafi abajada, da ngay gis ni bind nañ ci dof bi du ko wax. Dof bi du ko wax nag, xam-xam bu kéemaane la, xam-xamu mag ñi la. Dara nag du liggéeyam du dul ubbi doomu aadama bi, jële ko ci naqar yóbbu ko ci mbégte, fekk ku tëju ba mbiram yépp di yàqu, mu ubbi la ci kàttanu Yàlla. Ku umu jaaykatu boutique bi, marchand ambulant bi, jigéen ji bëgg borom kër ak yu baree bari, loolu rek mooy yitteem. Dof bi di ko wax nag, aw tur la, turi garab la yoo xam ne xam nañ ko. Deel gi mooy garabu démbali, faa gi mooy fuuf, baa gi mooy bërewerngel, deel gi ci des mooy digóor, keef gi mooy kàdd, waaw gi mooy waswasoor, xaaf gi mooy xaax cooy. Nekk juróom-ñaari garab. Léegi nag juróom-ñaari garab yi, ginnaaw bañ ko defee sunguf ba takk ko nii, gis ngeen garab yaa ngi nii ma yor, waswasoor a ngi nii, gis ngeen beneen a ngi nii, gis ngeen garab gii di dimbali mi ngi nii, moom moo ci gën a cher, dafa tuuti. Juróom-ñaari garab la, moo tax ñu tudde ko dof bi du ko wax. Deel gi dimbali la, faaf gi fuuf, baa gi bërëwërngër, deel ga ca des digóor, kaaf gi kàdd, waaw gi waswasoor, xaaf gi xaax cooy. Juróom-ñaari garab yi la mbokk yi. Juróom-ñaari garab yi laa ñu bëgg a laaye biir tuuti. Dafa am juróom-ñaari saar yi muy àndal. Boo ko sangoo juróom-ñaari fan wala juróom-ñaari juróom-ñaar, maanaam juróom-ñaari yoon ba muy juróom-ñaari yoon, lépp loo xam ne amoon nga ko ci kumute wala ci ñu lay yàqal ci wàllu cat wala ci wàllu liggéey, suñu borom da koy teggi. Loo tëju tëju tëju, boo ko sangoo suñu borom dana ko dindi. Waaye nag juróom-ñaari sunguf yi dafa am juróom-ñaari saar yi muy àndal. Loolu nag mooy secret bi. Kon loolu lañ indi woon tey ci dof bi du ko wax, mooy juróom-ñaari sunguf yi. Kon ñu fàttaliwaat numéro téléphone bi, 77 la, 533 59 84. Adresse bi Fass Mbao la. Ñu bëri dañ ma koy laaj foo nekk. Ñun ñoo ngi Fass Mbao ci tali karo fi dend ak Pa Mbaye Guèye mbër, yal na ko Yàlla yërëm, ancien Tigre de Fass, ñoo dend, suñu chef de quartier bu baax, yal na ko Yàlla yërëm. Boo taxawee foofu, boo laajtee kër Oustaz Alioune Guèye, ñu indi la fi ma nekk. Jumaa ji fi la ñuy waxtaane aju ma jot. Boo fa laajtee Seydina ñu indi la. Kon ñu fàttali numéro bi beneen bi, 77 la, 909 32 28, wala beneen numéro bi yépp nag WhatsApp la, 77 533 59 84. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.